Seet ko fii, ñu fas yéene waxtaan ak moom ci ponk yu bëri ci wàllu actualité tamit. Mais dañuy doore rek ci problème boobu nga xam ne moo jotoon na jaar si diggante Fatou Laobé ak Sox ba ay saaga yu métti jot cee génn. En tant que porteur de voix, Fatou Laobé ak lu muy représenté ci réew mi, est-ce que yoon la muy jokkoonte ak kii di Soko yi kàddu yu ñaaw?
Non, xam nga Fatou Laobé am kuy yàgg jóge Mauritanie warta tax muy yaafus bay ànd ki bay. Waxin la dina ko dégg. Ba pare su fekkee saa bu saagaa ndey génnee marchandise mi jaay, yéen ñëpp dana leen saaga ndey. Parce que lii du tay la ko mës a def, def na ko ak Pawlish, mu gis affaire bi dox. Ba pare gis nga buzz dafa doy waar. Léeg-léeg mun nga woy ba am yenn niveau yi, soo xalaatul ni lii la Yàlla jox day jeex, ni la ko buzz joxee noonu la koy lekkaatee ba mu jeex. Parce que tey képp ku ko nawoon ngir way rek, nawa di nga ko ngir doxalin bii mu doxal. Su fekkoon maay moom du ma doxalee nii. Moo tax dama koy wax, gis nga jigéen bu sëyul bopp cokkeer lay yor. Góor dafa am solo si jigéen pour mu yilif ko ak jigéen boo mënti doon. Parce que am na looy def rek sa jëkkër mën na laa aaye wala nga diisoo seeg moom mu aaye la. Mais tey jii Soko ak Fatou Laobé ñoom ñaar bokkuñ sax. Fatou ay waxam dañ ko doon jël di jaay, Soko ay waxam jaayu ko, day ambiance di fo noonu rek. Mais tamit Fatou Laobé vraiment def na fi loo xam ne kenn du ko fàtte. Parce que ay wayam neex na, Fatou da daan spectacle. Te balaa lii Fatou bu woyul woon, moom bu woyul woon si danseurs yi lañ koy boole. Parce que danaan bo feccal abu jibaane way fecc yu neex. Ñi njëkk a def fii clip ci la bokk di fecc fecc yu neex. Tey jii bu fecc moomu lañ ko doon séenoo, mu jógewaat ci fecc mi ñëw nekk waykat. Way wi tamit kenn mënu ko ci woon. Bu demee ba way yaag fecc yëpp mu saaga, mu changé ko ay saagay ndey, day xaw a doy waar. Te tamit moom sequl ak ñun ay saaga ndey. Parce que tey koo gis mu seetaan Fatou Laobé, way yi moo làqatu ci ginnaaw saaga yi. Mais bu fekkoon nekkul woon ku ñu xam, nekkul woon waykat, tey bu saagaa saaga bi du def effet. Mais way bi mu njëkkee ak message yi mu njëkkee ak message yu baax yi mu ñu doon jox moo tax tey saaga yi di def effet. Saagaam yi mi ngi def effet. Ban effet lay def ci bopp nit ñi? Mooy bu njëkk da nga daan gis waykat mel ni ku gis ab wëliyu wala ku gis sëriñ. Tey jii lii muy saaga nii mën naa lekk kullu personnalité waykat. Parce que da nga naan ndekete ñii si télé bi la ñuy nekk rek, mais ndekete ñu waya di lañ. Te moom lii waru ko. Wax dëgg Yàlla, damay wax dëgg rek, lii waru ko. Même bu ko su ko doon saaga fii ba suba waru ko. Te moom na xool si Titi. Titi luñ ko fi waxul amul. Dañuy teg parce que xam nga lan la moom lii ñu nekk ñoom boo ci nekkee te duñ tudd sa tur, demal nga sawi te tëddi. Aar kër bukki la ñàkkul coow. Te aar ci kaw coow lay dox. Yaa ngi dégg? Ñun ñii muy waxal kenn ku ci nekk boo demee ci internet bi tàppe am na lu la naqari luñ la fa defal. Man mii mun naa fi tàppe léegi saagay ndey yi day mel ni tulleeg màlle, mais man damay mel ni ku ko gisul. Ah, am na ñu xam ne nii sax sama papa sax am na ñu koy sulli. Ah, yaa ngi dégg, di nekk foofu di wax ay wax, mais damay noppi rek. Man dam li may wax laay wax, bàyyi keneen tamit muy wax li muy wax. Te tamit xam nga mënoo wax lu baax ni kenn du wax lu bon. Mais ñiy wax lu bon si dëkk bi ak ñiy bind lu bon, gis nga koo gis muy bind ci commentaire lu bon, papaam li mu ko fayalee école lewul. Technique la maa la ko jox. Koo dégg nag muy saagay ndey, xam nga ñun dañoo baaxoo ku sa ndey di sëy ñu xaxar ko. Mais fii ñi ñu xaxarul seen ndey yi, loolu ñoom ñooy dellu si di saaga nit ñi. Koo dégg muy saaga rek xaxaruñ ndeyam. Parce que boo saagaa nit ñi, nit ñi dañuy dellu si waat xaxar sa ndey. Comme bi muy muur kenn xaxaru ko. Saaga yi moo tax ñuy dellu xaxar sa ndey. Yaa ngi dégg? Moo tax jigéen buy sëy nañ ko xaxar quoi, pour saagakatu ndey yi wàññeeku. Wax dëgg Yàlla, loolu dong laa si wax.
Mais dañuy demaat si beneen point. Gisoon nañ sax def nga ci sortie, mooy kaw Alboury bi. Gis nañ bu mu fi lomotif bi bu mu génnee, yaa njëkk a génn fii nga ne lii awra Alboury génn na, loolu du actualité. Fan nga teg loolu noonu?
Non, xam nga tamit génne taatu Alboury, loolu du kaa.
Tey imaginel yow gel boobu bëggoon di peser Alboury pour génnee affaire yi. Yow bu la doon peser, lim ci li muy daj ci yow du ko daj ci Alboury.
Ah, lu tax?
Parce que Alboury chaque jour mu ngemb affaire yi, mu uuf ko, xott yi ne ci ginnaaw.
Waaw, mais day
Non, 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 xoola, kaay ma wax la dara. Nit ki su xasee marqué, xam na nu mu toll. Marqué ak jaxran benn la di wala boog. Yow làmb, ma wax la benn affaire. Boo ci génnee woon far gi nga faral, ñoom ñaar ñëpp taati neen lañ def, ñoom ñiy bëri. Mais li ngay yàkkamti mbër mi daan ak du ko daan ak da koy galgal, moo tax gisoo xottu yeeg yooyu. Mais boo ci génnee woon faral gi nga faral mbër mi, da nga naan mbër mi solil yére, wax dëgg Yàlla. Mais jàpp Alboury di génne ay bagaasam ak yooyu, pour man du kaa. Gelbaat li muy def noonu baaxul. Am na ñoo xam ni, est-ce que xam nga Sénégal am na ñu fiy jëf lu bon te kenn fayu leen. Te bu yomal xiyaamee dinañ fayee ko ay bàkkaar tëdd ak moom. Mooy lu mooy mun naa fexe ba génnee awra diw. Am na fi. Yaa ngi dégg? Mais ñi njëkk a commencé lii, buñ ko arrêté woon du agsi fii tey. Réew mi dafa soppeeku. Kenn ku nekk li la Yàlla wodd taati neen nga bëgg a def. Dëkk bi sax daanaka sax di génne awra jigéen ak génne awra góor jaru ko, parce que góor ñi dañuy peew, jigéen ñi tamit amatuñ sër. Jigéen boo gis xam nga nu mu toll, peese nga ko bu baax. Ah déet déet, peese bi moom dama la koy sànni ngeen jël ko yéen booy yi. Waaw, yaa ngi dégg. Bu la rombee, xam nga ñu bëri dañuy jël jiin duy ko seen yooyu ba mu fees del, romb la affaire ba jàpp ko, jàmm gën faas mbaaw, jàmm gën faas mbaaw. Yaa ngi dégg? Kon yaa ngi koy gis, waxal rek. Bu ko defee yow li daan tax nga nekk góor mooy dem ba dañ, parce que affaire bi day fuddoo fudd ba dootul fudd mu tëdd. Yaa ngi dégg? Kon yooyu nekkatu fi kaa. Wax dëgg Yàlla, seen ween yeeg seen lépp ngi ci biti, ñoom jigéen ñi. Wax dëgg Yàlla, daanaka am na ñu xam ni, xam nga jigéen vice la. Am na ñu xam ni kii am rapport ak jigéen du leen daaneel. Nag nañ ko teg xool ko rek si la ñuy daanu. Mais ñi boo gisee ñi bañ a takk jabar mooy nañ ko teg xool ko yi. Chaque jour dañuy xool jabar jàmbur daanu bàyyi, takkatuñ, takkatuñ. Ah, da nga ciy dugg. Ah, kan dafa feebal ñiy def lool? Déedéet, mais nit ñi ñoo bokkul. Am na ñu xam ni waxtaan moo leen di daaneel ci jigéen, comme jigéen bi am langage bu neex. Ku nekk ak fi muy daanoo. Yow du la ump, xam am na fooy bëgge. Waxal wala boog wala doo bëgg. Ah, noppi nga de, naan maa ngi lay dégg. Yaa ngi dégg, di nga ma dégg kay. Xoola, kenn ku nekk am na lu lay daaneel. Waxal rek. Léegi bu jigéen bi futteekoo ba set, est-ce que xam nga dung jigul sax fasu naaru góor? Xoola, fas bu taxawee nii da ngay gis beneen tànk bi mu mel ni lu ko taf ci taat bi. Dañ ko joxul yére, mais taat bi lay bañ mu feeñ. Affaire bi def nii, loolu dina fexe ba nëbb ko. Loolu noonu bun yi, yaa ngi dégg? Waaw, segam loolu fas moo koy nëbbal boppam, waxuma laa nit. Mais fii jigéen ñi taati neen la ñuy def, góor ñi ñu si ëpp tamit taati neen la ñuy def. Te dem nañ ba xàmmeetuñu góor ñi ak jigéen ñi. Mais jigéen ñu bari li ñuy liggéey daal, pour wax la ki bëggoon a génne taatu Alboury, danaan lu kenn mënul maa ko mën. Ba pare Alboury, lu tax muy génnee taatu Alboury? Alboury li ko ñëpp xam.
Exactement.
Mais bu dee génne taat, génne taat yomb na. Am na ñoo xam ne ñoom boo nee ngalañ ñu ne ŋañ, jarul sax. Bu dee góor la soxla. Waaw, am na ñoo xam ne jarul bouger de.
Foofu la ñuy desandi ba léegi. Ñu gis ngeen di def benn émission boo xamante su ma naan la topp kaa la tudd. Te damaa dégg ay mag ñu bëri ñu ne am nay xilifa yoo xamante ne ñu ngi ci biir réew mi, su yeboo ma ne la chaque weer dañuy fay ay xale yu jigéen ngir xale yu jigéen ñi bañ leen a weer, ndaxte am na vidéo yoo xamante ay xale yu jigéen yu ndaw ñoo leen ko téye. Seen émission bi, est-ce que du ngeen di faral di jot yooyu ka?
Non, ñun topp kaa dañuy jot lépp, mais topp kaa dafa am yoon bu muy jaar. Mooy du ñu xas nit ci deret, du ñu xas nit ci maam, dañuy jàngale. Loolu mooy topp kaa. Kon vidéo fii koo fi gis ku ne vidéo moom ñëpp ko am. Ñëpp am vidéo Sénégal gépp. Xamoo Sénégal kan ba xam man dama am vidéo? Non, man bokkuma ci yéen. Man yomal xiyaamee la, yaa ngi dégg? Man yomal xiyaamee la, duma sax sénégalais.
Sama kayit yomal xiyaamee moo si nekk quoi. Suñ premier ministre, xam nga ko, mawti la, malaaka mawti. Suñ président mooy Yàlla, suñ asafurla, suñ premier ministre Seyduna Muhammad la, suñu président mooy Yàlla. Man yomal xiyaamee laa, man duma sénégalais. Yaa ngi dégg? Yéen laa wax.
Yéen Sénégalais.
Ko waaw, parce que portable dafa ñëw si seen loxo, xamu leen nu muy demee. Portable léeg-léeg am na si portable yoo xam ne bu lay filmer yow doo ko tey. Nga jékki-jékki mu filmer la nga ni ŋaañ.
Déet, mais kay su lay filmer tamit yaa.
Non, koo gis joxante nañ ay vidéo. Xanaa am loo ñi daan napp xale yi di génnee seen taat yi. Xam nga nuñ leen daan def? Da ngay jékki-jékki bu ñu leen gisee ñu def sortie, bu ñu demee sortie ñëw, dañuy napp benn xale bu jigéen ne ko yu yow diw yónnee nañ sa vidéo. Léegi vidéo yónnee ñu vidéo bi ngeen def yéen ba xam ak bim ñu jox nduróo na. Xam nga xale bi day tiit napp ko. Xale yi nga xam ne biñ juddoo yàggul rek kooku yónnee leen boobu la ñuy njëkk am napp ka ca des am vidéo yi. Vidéo yi nii la daan génne.
Mais système bi yow naka nga dem ba xam?
Non, man damay gëstu, man bugguma di wax lu ma leerut, moo tax lépp dama koy gëstu. Xoola sortie yu bëri yi géej ay di dem fu nekk, xam nga lu ko waral? Xale bi day toll ci jàng, papaam buggul mu am gel, kee toll ci jàng, papaam buggul mu am far. Ñu daal di organiser seen sortie, bu ñu demee di fa lëkkaloo. Moo indi sortie yi de. Xale boo fi gis muy dem sortie daanaka dabal ñuus mu dellu kër ga. Foofu xam-xam du fa génne. Gis nga yéen seen dëkk bi dafa neex a régler te ñenn ñi di dof doflu. Xam nga ñu bëri dañoo roy tubaab bi. Parce que da ngay dugg si kër fekk yaayu xale bi, yow nga koy jaawaleeg magu xale bi. Tubay lay sol, jël ay feram ak affaire yooyu def ko si néegu biiram. Yi dañuy jël seen beeco yi dugal ko seen néegu biir yi di fa yónni sa doom. Xam nga loolu moo ko waral rek, loolu moo ko waral. Comme ça ñeneen ñi tamit wékku si ba pare. Sénégal suñu demee ba am ñu xam ne awra la ñuy dundee, awra lu garaaw laa lay wax nii.
Awra la ñuy dundee.
Am na ñoo xam ne ay taat la ñuy jaay di lekk. Waxal rek.
Ay taat la ñuy jaay.
Waaw, yow sax xamal nga sa bopp ni Adamo caay taat la daan jaay di jox yaayam muy lekk.
Adamo.
Taatu nit ñi lay wane. Lu mu ci am, lu mu liggéey. Exemple dama ko jël si kooku rek, mais bëri na fi ñu xam ne taat la ñuy jaay. Taat ñiy for vidéo jaambur yi di joxeek di ci am daraak. Am ñu xam ne da ngay fekk kilifa nekk ci kër, nga koy pourcentage naan ko boo ma joxul ma wane laak affaire yooyu. Taat ngay dunde. Taat. Am na ñuy dunde taat, am na ñu tamit ñoo xam ne néew yi la ñuy dunde, néew yi, néew yi. Am na ñu leen lekk, lekk néew yi. Soog bi am nii boo demee, soog bu amee léeg-léeg am na ñoo xam ne lijjanti xaalis bi moo leen gënal lijjanti seen néew. Amoon na fi si batalo Joola bi, am na ñoo xam ne jël si wuñ seen néew ba ñu jël néew yi suul ko ci yoonu Tëngéej bi, te ñooñu lekk nañ xaalis bi, lekk ñu néew yi. Sénégal li ñuy dundee dafa doy waar de. Du ceeb doo nga fiy dund de, dañuy dunde ceeb, di dunde taat, di dunde néew yi. Sénégal rek la am. Waaw.